Drapeau bi ñu jëlee Medina andi fi te combat bi yegg seegul, nu mu demee noonu? Drapeau.
Non, xam nga booy mooy loolu quoi.
Yan booy?
C'est-à-dire xam nga rek gars yi moom lan la doon, lii laa doon bañ nag quoi.
Lu mel nan?
Walaay gars yi dem di nangu seen drapeau ak yooyu noonu, xam nga gars yi ay français lañ quoi, xamuñ yenn kii yi. Mooy loolu, nañ leen jégal rek, daw leen Sam Fall coori ci mën naa gérer li des.
Mais see dama dégg sa géwél bàkk la wax la lu neex ba yàgg mu ne yaa gën a féete pa xale bu la ci moytuwul nga duma ko. Man bi nga jógee Espagne ba léegi dama gis sa digganteeg mbay guy gi kaa ñu xare nga ko tegal, sa digganteeg Baye Mandione nga teg jixaat, Ada Fass nga woon ni ko ni màggetuma. Tey jéen loo koy woon?
Jéen.
Jéen loo koy andi ginnaaw bi nga indilee ñoom ñëpp loolu?
Yéen a may déglu. Yaay sunu baabu laa, yaay sunu baabu laa, baabul jannate mooy sunu baabu laa, mooy sunu baabu laa, baabul jannate. Waaw. Gannaaw bu ñu sant, gannaaw baatu auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilah, auzu billah, bisimilah, inna waani yàlla. Gannaaw bi ñu sante yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaani waajur, di sant l'ensemble zone 7B, di kontaan ci yu ndaw yi, xale ndaw yi nga fekk, xale ndaw yi nga fekk, ñoom kese ñoo tax bëgguñu bàyyi. Wallaay azim, yàlla seede na loolu, ndax ñoom dañuy bàyyi seen lépp pour doomu Grand Yoff kese. Kon donc Diène amul lu ma koy wax quoi, man ak moom fi mu nekk nii. On s'est dit de tout et de rien, wax nañ lépp man ak moom. Yee instant yi confirmation moo des. Di ci loolu la ñuy woo l'ensemble zone 7B, surtout autorités yi. Ci loolu laay gën a insister waat, autorité Grand Yoff, autorités yi dëkk Grand Yoff ak professionnels yi dëkk Grand Yoff, képp ku ci nekk fi nga koñ bi nga nekk, na nga leen jëndal ay billets ñu ñëw seetaan si làmb ji. Les autorités ak professionnels yi, ñoom Cheikhou Kouyaté, ñoom Formose Mendy, nañ jëndal booy yi billet, ñoom Ousmane Sarr, ñoom comment dirais-je Aline Badara, ñoom Yves Baraye, ñoom Formose Mendy, ñoom comment dirais-je ñoom Moussa Kalamou, ñoom ñëpp nañ jënd billet booy dem stade seetaan yi, parce que ñun loolu rek lañ ñu mënal ñoom. Comprendre nga, mënuñu jox xaalis, mënuñu jox defal dara luñ mënul amal suñu bopp. Kon donc nañ jënd billet jox ko askan wi, ñu dem seetaan bés bi le 17 incha allah. Aussi tamit autorités yi, ñoom Boubacar Camara, ñoom Khalifa Sall, ñoom Modiop le maire de Grand Yoff, ñoom comment dirais-je gaan bi nekk HLM Grand Yoff, Cheikh Bakhoum, ñoom Cheikh Bakhoum, nañ jëndal gars yi billet ñu ñëw seetaan si. Loolu dafay rafetal bés bi, parce que bés bésu Grand Yoff la. Encore fi ñuy tëjee rek mooy que ni.
Tëjaguñu, dama ne la ne non, dama ne.
Après nga continuer. Li may wax rek mooy que ni di sant écurie bi, mbër yi, dirigeant yi, entraîneurs yi, ba ci président bi Aline Badara Kébé. Lii yëpp moom moo ko waral, ndax bi ma nekkee Europe toog, moom bi ñu ko falee la ma ne copain, ma ne ko naam, mu ne ma ñëwal, man maay président bi léegi. Loolu gën a tax bokk ci lu ñu gën a motiver ba ñu ñëw. Moom aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant l'ensemble zone 7B, bàyyiwuñu kenn, di sant écurie bi tamit ñëpp, mbër yëpp, bàyyiwuñu kenn quoi.
Man dama ne bi ngay bëreeg mbay guy gi, kaay ñu xare nga ko andil, bàyyi ma njoon nga ne ko duma la may dara, Ada Fass nga ne ko kaay ma noggatu la, Diène loo koy andil? Donte xaddi woo ba léegi ci boor.
Diène Bu amul ñaan dëgg dama koy yenu.
Diène ndaama la de.
Bu amul ñaan dëgg dama koy yenu ba ci kaw.
Mais ñu dégg ñu ne bàyyam sa wóolëre la woon, lu bari moo la.
Du deñ, du deñ, mais dama la bu amul ñaan dëgg dama koy yenu ba ci kaw.
Kon xalaatuñ ci xeex ak dóor mu daanu.
Non, déggoo man la, non, mooy loolu yow wax nga ko sax, mais bu amul ñaan dëgg dama koy yenu ba ci kaw.
Man dama naan tukulóor bu rax njaago bi, xadaru Zarko ci biir nit ñi, nu mu demee noonu?
Non, mais loolu c'est naturel, c'est loolu lu naturel la quoi, parce que suñu bés la, ñun la ñi fa toog ñëpp ak caméra yëpp ñun la ñuy xaar. Kon donc mënuñu ñëw statique mel ni ay meuble, comprendre nga? Après boobaa làmb la yow, maanaam ku ci nekk dafa am sa touche quoi. Zarko dafa am ci lu ñu koy xaar. Kon donc Zarko mënul bàyyi loolu chaque jour, chaque làmbam ju nekk ak ni mu fay duggee ak comportement bi mu fay am, te comportement bi mu fay mënta am yëpp ci sport lay yem. Yee bu après bu loolu jeexee, après day concentré waat, nekkaat ci liggéeyam yee.
Man dama naan dañ ne lu waay donn mu dëgër. Man ma ne ku mokkal ba tori, saay-saay bi nekk ci moom, ndax ku donn ni ko ki mokkal di tari, saay-saay bi mu koy tëwee, te loolu dañuy gis Zarko ci bari ci ay combat, ay caay-caay yu muy jaay mbëri.
Mais nag noonu la fa demee, man gars yi nii, mbëri nii, maa ngi gën nekk waxe de. Bamba mbër yëpp.
Mais foo teg loolu bokk ba mu
yëpp? Non, man Grand Yoff laa dëkk. Yee, min ko ɗo jibinami Grand Yoff. Babam ko no ɗo jibina Grand Yoff, nenam ko Grand Yoff jibina. Ye min komi ɓiɗɗo pullo, komi ɓiɗɗo haalpulaar. Si man doomu lebu laa ak pël. Man boo wëree bete bete, man maa tax ñuy wax doomu lebu ak pël. Yee, ba pare rax njaago man la.
Mais waa Espagne ñoo ma yóbbante, ñu ne combat bi dañoo bëgg nga sant leen ci làkk Espagne ndax ña la fay bëggee ba.
Ma dugal micro wala ma xaar?
Mun nga dugal benn, dañuy suivre rek. Non, non. Bàyyi ma téye ba si kanam. May Zarko mu ñëw, xanaa mu nekk si kanam. Waaw.
Ci moulin soo ko mënee zoom, timi yéeg ci kaw, timi timi timi.
Waaw.